Mbaye Mbengue, ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm.
Ñu ngi leen di fay, di leen sant ci invitation bi, ñaan Yàlla wax loo xam ne askan wi mën nañ ko dégg, mu amal njariñ askan wi.
Yow yaay njiital Collectif des entreprises agréées pour le transport et la livraison des conteneurs, bokk itam ci Collectif des acteurs des transports routiers bu Sénégal. Mohamed Alioune Ba la fas yéene waxta ànd ak àndal ci waxtaan wi. Sababu waxtaan wi nag moo di wax ci li nga xamante ne moo di surtout corridor Dakar Bamako. Prétexte bi moo di accident bi amee Kaolack barke démb ba ñeenti nit ñàkk ci seen i bakkan. Accident bi impliqué benn gros porteur. Première question d'abord: yoon woowu, d'habitude nemeeku nañ ne accident ya fay gën di bëri yëpp, la plupart temps bëri na niñ ciy tudd ay gros porteur. Lu ko waral ci sa gis-gis?
Damay may rek ma jaale sunu Sëriñ Mansour bu Abba Sall bi génn àddina. Jaale aussi ñooñu dee ci accident yi. Accident yi, li koy indi bare na. Tey Kaolack googu ñu wax, buñ doon wax économie tey jii, Kaolack googu dañu waroon a développer port Kaolack. Port Kaolack, tirant d'eau bi 4 mètres la. Port Kaolack mënoon, buñ ko développé woon tey, marchandise yi jàll Dakar ci fii dañuy dem ay par barge di dem Kaolack. Dana téye d'abord lépp li nga xam ni mooy camion yuy jógee Mali di ñëw ci Sénégal wala yuy départ Sénégal jëm Mali. Beneen bi jiitu mooy, je pense que ni dégg ngeen ni danañu yóbbu assemblée tey jii loi bi nga xam ni day wax ci permis à point yeeg et cetera. Tey man je suis pour les permis à point. Il faut l'encadrer. Encadrer mooy lan? Mooy d'abord am ay infrastructure yu baax. Encadrer mooy lan? Mooy am formation. Encadrer mooy lan? Mooy am sensibilisation. Encadrer mooy lan? Mooy tey jii ñu am ay aires de repos nga xam ni nit chauffeurs yi duñu dawal ay 2000 kilomètres yoo xam ni mënuñu dugg ci benn dëkk. Foo dem, maire yi ni la fii kenn du fi taxaw. Encadré mooy tey jii ñu gis ci lu sore. Dans un premier temps, mën nañu fonctionner ci ay route de contournement ci ñaari dëkk, muy Kaolack.
Déjà Kaolack am na ñi ko fa ñi yëkk ci kàddu yooyu noonu, ni ki maire bi, ngir ñu am benn yoon bi nga xamante ne mooy wër Kaolack, camions yi bañ di dugg ci biir pour gën continuer seen yoon.
War nañ ko def Kaolack, war nañ ko def Tamba, parce que camion dafa mënul di bokk ak ay nit. Ca tey jii loolu, idée boobu pour ñu pérenniser ko mooy justement daal di tey mettre l'accent ci les ports secondaires bu mel ne Kaolack. Port secondaire boobu dana mën a indi lu bare bare loo xam ne ci koom-koom bi ak justement ci yëf yu mel noonu.
Est-ce que yéen ñi itam du question de problème personnel, par exemple nit ñi nu ñuy dawalee, nu ñu mel, le comportement au volant, parce que lu bëri accident yi loolu lay pointé, problème nit ki?
Loolu la doon wax sànq. Gis nga tey oto bu nekk ak lu mu war a daw bu yabee. Loolu lay wax sànq, ma ni la dafa bokk ci ñu accentuer formation bi, accentuer tey jii aussi façon bi ñuy joxe permis yi, sensibiliser. Yooyu am na ci défaillance it, am na ci ca am na lu xam ni waroon nañ ko continuer, dañ ko commencé woon bàyyi ko, mooy renouvellement parc automobile yu mag yi. Surtout nag mën nañ ci profiter pour def des champions au Sénégal. Am na ci tey jii ñoo xam ni installé nañ, c'est des industriels du Sénégal. Du ma def publicité, ku mel ne Serigne Mboup am usine de montage wu ay camions. Ñu mel noonu dañ leen a war a jàppale, daal di leen di dooleel ba nga xam ni renouvellement camions yi mën nañu ci nekk buntu boo xam ni Yàlla mën nañu dimbale.
Mais problème bi ma doon wax mooy la discipline au volant, nu ngay dawee, nu nga war a comporter wu. Surtout problème la boo xamante ni accident yi ci lu bëri loolu lay wone ci rapport yi.
Comportement bi mi ngi ci, kooku nit mënu ko wedd, ndax nit kuy dawal war nga conscient. Mooy sànq li ma wax nii rek, lii nga yore am na doole, rëy na loo xam ni war nga concentré wu ci li ngay defar. Benn bi ci des, war nga am xam-xam boo xam na ni xam na wax nañ la oto bii ngay dawal lii la war a mën a daw ci kilomètre par heure. Dégg nga li ñu wax ni ci oto boobu bi muy dugg, dugg na ci vitesse boo xam ni ëpp na. Donc yooyu dafay jaar avant ñuy joxe permis. Du fab rek nit ki dem lire livre nii mooy code de la route de dañ leen di former, daal di durcir quand même Ni ñuy joxe permis, saytu ko, di sensibiliser nit ñi, egg ci permis à point yi, ba nga xam ni chauffeur bi nga xam ni tey lii mooy sésame am, maanaam bu amul permis du liggéey. Dana am moment boo xam ne bu xoolee am na ñaari points yi dañ yeneen ñaar yu dem ci cinq points, mu des benn, dana xam du ca egg, ndax bu ko defee dootul liggéey. Donc il faut quand même yooyu yëpp ñu egg ci, mais nanu defar infrastructure yi, nanu defar tëli yi, nanu.
Justement, ci wàllu tali yi.
Waaw.
Ci yoon boobu am na ñoo xamante ne nañ gros gros porteurs yi ak oto yu ndaw yi, pour ñu partage yoon bi du yomb, ndaxte yoon bi dafa ndaw, c'est petit. Est-ce que loolu con sentir nga loolu?
Mais c'est clair. Xam nga, tey jii bi Yàlla defee ni amatuñu raay ci corridor bi, ndax raay bi moo doon yóbbu di ëpp. Nga fab ñu wax la rek par exemple ni la tey jii biir lu mel na port, nga xam ni 6000 à 6500 conteneurs équivalent 20 pieds yi dinañ fa génn par mois, yoo xam ni yëpp marchandise boo xam ni en transit Mali la jëm. Nga gis loo xam ne tey ci cimenterie yi tey booy xool 1 million de tonnes dana génn Sénégal par an. Nga xool ñi nga xam ne ñoo nekk ci produits pétroliers yi, 1 million 200 tonnes dana génn par an di fa dem. Tey marchandise yi wàcc Sénégal jëm Mali, 4 millions de tonnes la par an. Loolu boo ko boolee ak tey jii agroalimentaire bi, parce que xamal agroalimentaire day Dundal économie fii ak Mali.
Mooy ravitailler dëkk yi. Région yi.
Voilà, joxe rek exemple ku mel na Patisen fii, dañuy produit chimique fii nii dañuy indi di transformer di yóbbu. Ku mel na parfumerie Gandour, nga xam ne lu bon bon dana yóbbu lu mat ay 10 conteneurs yoo xam ne mooy toccamiku yi nga xam ni Maliens yi moom lañu ca dañ koy yóbbu foofu, di ko yóbbu Burkina, di ko yóbbu ba Niamey, ca Mali la ñuy jaar. Donc tëli bi, tëli corridor bi dafa xat. Gis nga, moom tëli corridor bi dafa waroon a nekk deux fois deux voies.
Deux fois deux voies.
Moom la waroon a, parce que nii ñu boole trafic bi Attanu ko, daf ko attanul, attanu ko.
Dafa bëri.
Nañ ci Yàlla dimbale, mais loolu jóg ci dafa am solo lool ca suñu diggante nag ak Mali.
Justement, diggante Sénégal ak Mali, chauffeuru Sénégal, chauffeuru Mali, lan mooy différence bi?
Amul
Est-ce que am na différence? Parce que yenn saa yi dañuy naan ñii nii ni ñuy dawee ca yoon wa daf mel ni daal toppatoowuñ dara.
Non, xam nga mooy man bëgguma Bëgguma sax façon boobu.
Dañ lay jaay sax doole.
Ndax bu nu fa daal di indee chauffeuru Sénégal, chauffeuru Mali, moo indi presque yi am.
Danañ ci ñëw.
Waaw, donc.
La mu mën a jural koom gi.
Chauffeur Sénégal ak chauffeuru Mali, ñun ça fait presque 3 semaines rek. Quand je dis ñun, benn délégation boo xam ne qui était conduite par le directeur du port, ànd ak acteurs portuaires yëpp ak concessionnaires yi fii.
Dem dajeeg premier ministre ba.
Dem nañu Mali, dajeeg premier ministre, ministre du transport, dajeeg ministre de l'économie, waxtaan ci koom-koomu ñaari réew yi ak corridor bi. Donc mënuñu def distinguo. Ku ci ne la nga wax mooy sa réew, sensibiliser nit ñi, wan leen naka lan war a def, comportement yi et cetera. Mais bu leen stigmatiser comme ça di wax Mali ak Sénégal, day dem ba am yoo xam ni day indi jaxas-jaxas.
Gis nañ bi ko accident bi amee, ñu saccagé ay véhicules maliens ca fi nga xam ne moo di Kaolack. En réaction aussi, maliens commencé songu ay oto Sénégal. Yan ñooy risques yi ñu mën a courir ci situation boobu? Surtout ci wàllu koomu Sénégal.
Risque ci wàllu koom, dañuy xam ni tey jii Mali mooy premier partenaire économique du Sénégal. On parle de plus de 250 milliards par an. 250 milliards yooyu, bu nu fa boon même 10 % ci loolu, def ko ci infrastructure yeeg yooyu ñuy wax, tàmbale ci voie deux voies yeeg yooyu, luy am solo la. Loolu di ko indi aussi, am na lu ci bokk, mooy réseaux sociaux yi ak ñiy communiquer. Man damay def appel sax ci loolu, ni leen kenn terewul kenn mu communiquer, kenn terewul kenn mu informer, mais dafa am ay dossiers sensibles yoo xam ni dafa am noonu ko war a traiter. Bi mu amee fii, ñu wane ko tout de suite, dafa am riposte au Mali. Lu mat 20 camions Sénégal ñu yàq ko ci. Xam nga Sénégal, bu chauffeur yi di dem Mali, camions yi dañ leen di jox frais yoo xam ni qui avoisine en moyenne 800 000. Ci la ñuy demee jënd ci gasoil, ci la ñuy lekk, ci la ñuy naan, ci la ñuy des.
Donc économie bi da koy yokk.
Dafay yokk. Gaa yi song leen yooyu itam ci la industrie yi agroalimentaire yi, cimenterie yi. Su ngeen xaymaa ci loolu lépp ci emploi ak li muy indi, transport dafay yaatu. Transport am na Chauffeur rek ngeen la ñuy wax, chauffeur apprenti, vulgarisateur yi, ñiy jaay pièces détachées, gargote yi, ñooñu ñëpp ci.
Donc le Sénégal a intérêt di def attention, mu bañ a perte client boobu.
Ma non, mooy premier tey jii client wu Sénégal, opérateur économique bi gën a rëy pour Sénégal, Mali la. Ca nag Mali dafa am juróom-ñaari possibilité, juróom-ñaari port yu mën a dem. Ñu fab seen trafic jox nu ko à 70 %. Il faut mu am autorité de boo xam ni mooy réguler corridor bi. Man kooku aussi maa ngi koy lancer le président de la République ak tey lii gouvernement bi, mais war nañu xalaat ci loolu, mu am autorité boo xam ne mooy réguler corridor maritime. C'est extrêmement
Ci corridor bi justement, am na ay syndicalistes yoo xamante nee nañ bokk na ci accident yi mooy contrôle yu bëri yi. Léeg-léeg dañ leen di sonal ci yoon bi, contrôle gauche droite, su boobaa def leen di retardé, mooy tax des fois dañuy bëgg rattrapé wu. Bokk na ci loolu mu indi vitesse yi.
Am na. Xam nga lu tax CEDEAO dafa wax ni ci corridor Mali bi ñetti point de contrôle la doon am: benn au départ, benn ca frontière ba, benn ci dëkk bi nu jëm. Tey ëpp na 50. Day tàppe ci neeru chauffeur yi. Dëkk boo dem ñu contrôler la, arrête, demal, arrête.
Ak pesage yi.
Ak waaw, pesage bi aussi.
À l'essieu.
Pesage à l'essieu. Donc li ci nekk lépp du nit mooy jóg rek jël ay décision, dañ ko war a waxtaanee. Réew dañ koy waxtaanee. 50 contrôle ci lépp ñoo bokk li ñuy contrôler, mais buñ la contrôler benn yoon, attesté ni yow sa këyit baax na, dañ def confiance ñi njëkk a contrôler, ñu bàyyi yëf yi ñu dem ba mu egg li ñu wax ci frontière bi, ñooñu contrôler. Bu demee ba dëkk ba mu jëm, ñeneen ñi contrôler. Mais
Est-ce que jot ngeen waxtaan ak autorités yi ci wàllu woowule?
Waxtaan nañu ba tënk ci ay këyit, application moo ci amul.
Lan mooy problème bi?
Mooy loolu li ma lay wax rek. Waxtaan nañu ci ñëpp, dégg nga ku mel ne góor xuma heure bu nekk mi ngi ciy wax. Mais waxtaan nañu ba tënk ko ak ñoom. Du dara desu ci lu dul ñu appliquer ko. Ministère transport xam nañu au courant, gouverneur yi fii xam nañu ko, donc maire yi xam, ñëpp xam nañu loolu. Wax nañ ko, waxaat ko, waxati nanu arrêté contrôle yu bare yi ci camion. Camion ay 12 mètres ren nga fab camion, même fii sax dafay am. Da ngay génn ci port bi, bala ngaa yegg ca raay ba am nga ñetti contrôle ci rond point encore. Yooyu yëpp day jouer ci circulation. Xam nga ñetti camion nga arrêté, camion boo ko arrêté da ngay jël kayit bi ko droitel, mu droité, day seet fu mu ruq-ruqu, ab chauffeur ba wàcc ñëw ci alkaati bi wala ci gendarme. Loolu dafa am fu ñu ko war a defee. Ca nag indi encore ay aire de repos pour nit ñi mën a noppalu. Nit day noppalu, nit du machine, mënoo def di.
Comme ni ñu ko defee ci péage bi.
Comme ni ñu ko defee ci péage bi, ci gën ko yaatal.
Mais naka lañ mën a contrôler lu ailleurs? Dañ koy gis peut-être ci en France wala feneen, diggante réew yi. Dañuy contrôler, xool ndax tu t'es reposé suffisamment, nu nga dawee et cetera, balaa ñu lay bàyyi nga jàll. Bu fekkee ni violé nga yenn yi, ñu attesté, def yenn yi sanctions yi. Mais fii nii naka lañ mën a defee loolu solo yow?
Mais appliquer tey lii code du travail. Xam nga tey ji yow mii fii ngay liggéeyee, doo liggéey plus de 8 heures, wala boo liggéey plus de 8 heures dañ koy organiser. Ñii liggéey 24 heures sur 24 dañuy liggéey ay shift. Donc ñooñu dañoo am besoin boobu. Xam nga mën nañu estimer chauffeur bi jóge fii en 8 heures de temps jëm Mali, au moins ñaata possibilité, ñaata point yoo xam ne mën nañ ko am ci noflaay. Yooyu dafay am ndax noflaay bi dafa am autre chose, da nga permettre nga am ci aire boobu, dana am ay électricien, ay mécaniciens, ñu seetaatal.
Xoolaat.
Xoolaat nangam nangam, accompagner leen. Mais moo gën ñu.
C'est une économie aussi boo xamante ne mun na développer ci loolu. Ay yenn métiers yi.
Embauche yi ñuy wax, xam nga fi mu nekk, fu nekk ñu ngi fay jooy yu ne, mais nañu ubbi loolu. Yooyu niche d'embauche la yoo xam ne bu amee dëkk bu ci nekk foofu, dana am ñoo xam ne waa dëkk ba ci métier boobu ña fa ne danañ fa mën a liggéey. Donc économiquement defe naa am na njariñ pour réew mi, am na njariñ pour askan wi.
Mais en attendant aire de repos yooyu, en attendant également possibilité ay voies de contournement, tey lan moo gën a jëmp ngir accident yi nga xamante ne bëri nañ ci yoon wi lool, ci yoon woowu, te souvent di impliquer des gros porteurs, wàññeeku?
Man wax naa leen dama bokk aussi ci organisation bu ñuy wax CATRS.
Collectif des acteurs des transports routiers
boo xam ni tey jii dañu woote tout de suite, Mor Sorang moo ko jiite, dañu woote tout de suite sensibiliser encore chauffeurs yi, parce que surtout bi di amee, dalal leen, calmer leen, waxaat leen ñu def ay action yoo xam ni mooy leen di dimbale nu. En attendant mu am ay correction, nanu gën a teey, Nanu gën a dal fu nu sonnee noppalu, mais jafe na ci nu noppalu surtout.
Mais est-ce que noppaliku bi itam du problème bi? Mooy problème bi mooy c'est les patrons. Des fois dañ lay ne voyage bi temps nga koy def et cetera, tu es obligé di tenir compte booy dem. Est-ce que du loolu tamit?
Mais xam nga, patron bu ni chauffeur bi tant d'heure nga koy def, otoom du delsi ndax dana yàqu, otoom du delsi parce que mën na accidenté. Ah, def naa ni du aussi wax joo xam ni nit mën na ko war a ñi employé. Nit da nga koy bàyyee conscience am, responsabiliser ko, wóolu ko. Am na bien sûr tey jii wax la ci ciment bi. Ciment bi, Maliens yi ñi ngi demandé 10 000 tonnes par jour. Daje nañu ak temps yi ak cimenterie yeeg ministres yeeg et cetera, mais mënuñu def lu dul 7000, 7000 par jour. Xam nga kooku économie boobu leneen na nga fi yaa un gap de 3000.
Lan moo indi lu gap boobu?
Ah, loolu la seen production mën a def. Est-ce que aussi yu mel noonu buy am duñu xayma même beneen usine boo xam ni dañ koy def contenu local nag, bu ko defee ñu parce que foofu beneen ah kii xaj na fa, création emploi la, ndimbal la ci kii. Il faut que réew mi ñuy def des champions sénégalais. Réew yëpp li ko def développé mooy ñu am seeni champion. Bu fekkee multinationales yi rek ñooy nekk champion fii, loolu du loolu moom mooy doxal réew. Nan ñëw, mais nanu ànd ak ñun.
Léegi wax nga ci diggante ñaari réew yi. Au tout début de l'accident, gis nañ tweetu ministre des transports di Mansour Faye. Tweet bi sax dañ ko mujjee supprimer. Est-ce que loolu mënul woon mettre de gën a ñàngal situation bi?
Waaw, pour dire vrai, man apprécié wu ma, ndax ci moment yooyu.
Émotion.
Émotion la, il faut, ndax metti na, ndax ni mu gis la et cetera. Mais communication bi mënoon na demee neneen, ndax am nañu ko exploité ba nga xam ne après justement indi na tuuti ay ñagas-ñagas. Communication dafa am solo ci moment yi nga xam ne moment yu difficile. Donc encore une fois, dafa dem ak xadar. Bi mu demee ak xadar, mais xadar boobu gars yi dañ ciy seet rek, ñi nga xam ne dañuy yàq dañ ciy seet fa mu ñagase rek, ñu def ko ci réseau. Xam nga léegi dañu war a def attention ndax.
Ci réseaux sociaux foofu déjà ça va, ça s'est tassé au Mali?
Ça s'est tassé, ça s'est tassé, alhamdulilahi rabbil alamin. Donc ñi ngi koy waxtaanee, ñi ngi continuer. D'ailleurs ñun war nañ leen dalal ci fan yu néew.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Mbaye Mbengue, di président bu collectif des entreprises agréées pour le transport et la livraison des conteneurs, bokk itam ci bi nga wax.